نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun Sans Limites TV, votre site d'information, fu waay mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, ñëw seet si waat ki nga xam ne moom mooy Serigne Cheikh Tidiane Niass, Niass Koumba Abdallah, dofu maam Khalifa, nekk itam marabu Ousmane Sonko. Ñëw nañ fi jamono yee passé, mu defaloon ñi ay révélation lam ñu waxoon nag gis nañu ko. Dañuy ñëwaat ak moom ginnaaw ba ñuy ruumandaat libération Ousmane Sonko, dialogue bi nga xam ne ñu ngi koy wax, wàllu amnistie yooyu itam danañ ci ñëw, waaye dinañ ñëw itam ci clinique bi nga xam ne askan wi dañ koy laajte. Ma ne wóorul, waaye su ñëpp ne yow rek yow a kilifa gi, ñu ngi lay nuyu bu baax, bàyyi la nga nuyoog internet du Sans Limites TV.
Ñu ngi lay fay Alburax, di nuyu sa caméraman bi, di nuyu mboolem téléspectateur yi safoo di seetaan Sans Limites, di ko jaarale ci xarale yu ute ci réew mi ak bitim réew. Du ma ne suñ télé la, waaye bëgguñ di fi gëj, ndax information bu fi jàll, taalibe yeeg mbokk yeeg ñëpp fu ne la ñuy ooyee nañu seetaan naa leen Sans Limites, te loolu ndam la. Ndam loolu nag dara taxul ñu koy xeex lu dul victoire réew mi. Beneen biit, képp ku nar a gàccaal réew mi, képp ku nar a teg réew mi fitna, fépp fu ñu amee prox ndoll fu ñu mën a génnee wax ak sénégalais yi ba ñu xam ne kii ci fitna la taxaw pour teg sénégalais yi, danañ ko def luñ ci góobee gar ko. Ñu ngi lay fay.
Jërëjëf kilifa gi. Ci wàllu victoire sax ca la ñuy des, ndax nag bari na ci ñi nga xam ne génn nañ leen. Am na ñu taxawoon fii, ancien ministre de la justice di Ismaïla Madior Fall ak ñeneen, taxaw na réew mi amul détenu politique. Tey ñu leen di génn, ñooñu lan la leen di woowee?
Waaw Alburax, tey damaa fas yéene wax ak réew mi, waaye it wax ak ñi nga xam ni ñoo doon caaxaanee réew mi ba caaxaan yooye faf tàbbi seen loxo, mujj nekk dëgg dëgg jooju ñëpp di ko seen. Antoine Félix Diome moo jàppoon gone yi ñu tëj tey, parce que moo nekkoon ministre de l'intérieur jamono boobe. Ay gone yoo xam ne dañ leen a jàpp di leen ramasse, ay paa yoo xam ne dañ leen fekk seen buntu place jël leen yóbbu, ay nit yoo xam ne defuñ defaanu ñu jël leen yóbbu. Dem ba nga xam ne maanaam sol mooy Sénégal crime la Sénégal. Boo solee mooy Sénégal wala nga téye drapeau Sénégal, ñu ne la Ousmane Sonko nga ànd ak. Kon ça veut dire que loolu ñoom avant yëf yi yàlla di àtte sax ñoom àtte nañ. Mooy lan? Mooy njëkk na ñoo xamal Sénégalais ne leen Ousmane Sonko mooy Sénégal. Comme boo solee drapeau Sénégal ñu ne la Sonko nga ànd ak, boo téye drapeau bi ñu ne la moom nga ànd ak, boo solee yére bi ñu ne la moom nga ànd ak. Kon kay Sénégal mooy Sonko. Nga ñëwaat ci détenu politique yi. Bi may njëkkee, avant may agsi Ismaïla Madior Fall moom nga wax ma, damay njëkkee ci raison yi. Dama ci xam ay xale yoo xam ne ñu ngi ci biir raison yi bañ fa tëddeeg léegi mën na at, ñi def 6 mois, ñi def 7 mois plus tard. Loolu lañ ne maanaam ñi nga xam ne ñi ngi adhéré wu ci parti Pastef, nekk responsable yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir maanaam département yi, nañ génn ñu jiima dem ci kaso yi, xool ñañ fa tëjoon ngir détenu politique, ñu def liste, publier ko ci internet bi, nit ñi xam ko. Wa ilaa ñu ut ay rajo wala ay télé wax ko, parce que it xeex bi dafa am ñoo xam ne bu fekkee am Cheikh Tidiane Niass lañ jàpp, balaa 24 heures àdduna bi yëpp xam ne Cheikh Tidiane Niass lañ jàpp. Waaye amaan na am na koo xam ni turam àggul foofu, te li muy daj ci combat bi man dajuma ko. Ñu jàpp ko, tee ko 6 mois, 3 mois, buñ nelawaalee loolu it àq la. Te Ousmane def na balaa génn këram benn xale bëggut mu des ci kaso gi. Moom def na devoir am, kon ñun tamit nañ def suñ devoir. Ñun ñu nekk ci région yi, ñu nekk Kaolack, Tamba, Fatick, bu kulim juum, nañ def ay liste xale yi ñu téye ngir détenu politique yi, publier ko, parce que bàyyi gi ñëpp la état joxe ne nañ ko nañ bàyyi ñëpp ne détenu politique. Bi ñu des mooy Ismaïla Madior Fall, njiitam moo njëkk a tontu waxam. Njiitam Macky Sall lañ njëkk a dalal, mu ne détenu politique amul ci réew mi. Xale yuy génn di taal, di manifester wu, di yàq loo xam ne ñëpp ko bokk, nangam nangam, di violent, am nañ droit téye leen ba xam liñ def lan la. Waa ndax ci diggante bi dañoo xam lu mu xamul, wala dañoo yëg lu mu yëgul, wala dañoo seetaan lu mu seetaanut. Moom Macky Sall, président Macky Sall mooy maanaam seul président bu mas a jaar Sénégal, te moom kese lay doon, boo xam ne moo ëpp ñëpp problème, ëpp ñëpp var. Parce que yow loo wax avant ngay jël réew mi ba ni ngay jëlee réew mi, bët bu set yàlla examen la ci loo xam ne nii maanaam mënoo koo dindi, mënoo ci dindi tarfatalaay ni. Parce que toog nga ñu dalal la nga ne détenu politique amul ci réew mi, nga retourné waat ne nañ bàyyi boolem détenu politique. Loolu lan la? Ñaareel bi mooy am réew caaxaan yoru ko, am réew dictature yoru ko, am réew ay fen ak i tappale yoru ko. Parce que mënuñoo xam réew moo xam ni président bi daf ne maanaam nit ku nekk am nga droit wax Maanaam sa àq ak sa yelleef ci réew mi te dara du la ci fekk, nangam nangam nangam. Imagine toi ñaata nit lañ téye ci loo xam ne wax dëgg la. Maanaam exemple Bassirou Diomaye Faye, luñ ko téye, indi ay wax yoo xam ne teguwul fenn, te liñ koy téye lu ko gën a pire. Moustapha Diakhaté wax na ko barki démb, toog na ci télé ne man Moustapha Diakhaté ànduma ak Macky Sall, loo xam ma Macky Sall dara liewuma ak moom lu dul ànd xeex Ousmane Sonko. Imagine toi baat boobu, waxul ànd xeex injustice ci réew mi, waxul ànd xeex tubaab yi sàcc suñu alal ci réew mi, waxul ànd xamal sénégalais yi zircon bi, phosphate bi, gaz bi, pétrole bi, li nekk ci suñ suuf ñu mën koo jëriñoo. Ah, hectares yi ñuy jël di ko jaay tubaab yi, géej gi ñu jël dagg ko di ko jaay tubaab yi ak chinois yi, di koy jël di ko yóbbu si seen réew yi, seen réew di développé, suñuy doom di demaat seen réew di fa uti te mënuñoo am. Léegi moom waxut ci loolu yëpp de, mu ne man ak Macky Sall dañoo ànd pour xeex Ousmane Sonko. Boo waxoon ne ànd pour xeex projet bi Ousmane Sonko indi, maanaam bu pare nag fen teg ca leneen, maanaam mu fen moom Moustapha Diakhaté ne maanaam projet bii Ousmane Sonko indi baaxut, moo tax ñu koy xeex. Bu boobaa sax danañ xam ne maanaam wax ji lay taayal na ko ay fen, waaye def ne ànd xeex Ousmane Sonko. Loolu maanaam loolu dafa ca sansa ca la Macky Sall waroon na yeble procureur mu jëli ko, indi ko, teg ko, mu laaj ko, maanaam Macky Sall laaj ko ne ko li ngi wax fan lañ bind décret ne man ak yow ànd xeex Ousmane Sonko moo ñu taxoon a jóg? Bu dee dëgg la, ñu bala nga dem, man président ñu topp ma. Bu dee du dëgg, ñu jàll, ñu jël la ñus la ci kaso gi. Mais nag bu keneen waxoon ku féete ak Pastef wala ku féete ak lu niroog Pastef, ci sansa ngay dégg na yóbbu yore nañ ko nangam, bu yéexee ñu fekk ko këram jël jàpp yóbbu. Loolu lañ ne du réewum droit. Réew moo xam ne dañoo taxawoon, Sénégalais yëpp taxaw ne xale yi ñoo def, xale yi nangam, dañuy yàq, dañuy toj, dañuy saccager, dañuy rey nit ñii, ñu ooyee leen ay commando, ñii ñu ooyee leen ay lu tur yu kenn xamut. Yaa ngi dégg yarga si ñu ooyee ko tur woo xam ne ni maam rustu na mindeef di toog ak moroomu jullitam di ko ko wax. Ñu ne ko yaa juge joxe décret ne nañ ko ba, procureur ne waruñ koo ba, dañoo war a àtte dossier am. Te ba tey àtte wuñ dossier am, dañoo xëy bàyyi ko, nañuy bàyyi ko ne mu ñibbi. Parce que dossier sëñ bi, kayit goo xam ne dafa mel nii, kayit gu weex tàll mel nii, nga bëgg koo tiim di liir, da ngay nax sa bopp. Looy liir? Looy liir? Gone yi nag seen dossier dafa set wecc ba pare nañu taxaw ne dañ koy liir, mënuñoo liir dara parce que bind ne ko fa. Nañ bàyyi seen caaxaan yi, jàpp ay doomu jàmbur 3 mois, 6 mois, 11 mois. Ah, la cas Amidia naan doon laajte démb ay recherche, ñu ne xaw ma bokk ko publier nañ ci ñu génn, mais ba tey mu ngi ci kaso gi. Xamuñ dafa feebar, xamuñ lu ko dal, xamuñ lu tax ñemewuñ koo génne. Nañ génn doomi jàmbur yi ci kaso yi. Cheikh Omar Bamba Diop, même chose. Yaa ngi dégg, moo bokk na ci njiitu Modab yi, bañ ne génn nañ ko léegi, publier ko ci internet bi, ba tey ëf gisuñ ay njabootam, gisuñ ko, ak ñeneen ñuñ mën a wax ak ñu mënta wax. Ay xale yuy jàng 17 ans, 16 ans, nga téye leen, yàq seen jàng, ah, ci lu ñàkk fayda. Amadou Sall, say Ibrahima Sall, say yenn doom yi am ay pulveres di yëg ci ay oto cent et quelques millions, ah, ba nga ko mën a ko location di la të, ndox di la të, courant di la të, delloo si woo sa xel ci Yàlla. Waaye yow nga yaakaar ne yow yaay Yàlla, yaay buum, yaay buum mi. Nañ dem, on verra, àdduna suñ kanam.
D'accord, jërëjëf kilifa gi. Waaye nag bu loolu weesoo, ñu bari sax ñu ngi wax naan lu tax ñu bàyyi xale yi nii, loxo Ousmane Sonko ma nga ca président. Loolu da nga koy dëggal?
Même bu dee loxoom ma nga ca, moo tey. Même bu dee loxoom ma nga ca, moo tey. Parce que bu fekkee loxoom ma nga ca, intérêt général la, du intérêt personne boppam. Parce que moom téewuñ doomam, moom lañ téye ci combat bi. Yenn jarbaatam yi ñu jotoon a téye Kaolack, yaakaar naa bàyyi nañ leen bu yàggul bañ taxawee ak ñeneen. Pour ñuy wax naan Ousmane Sonko maanaam benn famem duñ koy jàpp wala duy xeex, xam nga nit boo xamul dañ lay xamal. Ousmane Sonko maanaam dafa démocrate. Démocrate mooy maanaam nit la koo xam ni bu xasee ba sànni kàddu, kum neex dugg te kum neex génn ci. Am na ñoo xam ne ñenn ci ay rakkam ñoo xam ni élection député yi passé, am na ci ñoo xam ne Serigne Mboup lañ dem ànd ak. Gis na nañ Serigne Mboup ànd ak Serigne Mboup, moom mooy doxal Kaolack. Seen gis-gis loolu la. Ousmane waxu leen ci dara, daf leen a bàyyi. Am na jarbaatam yoo xam ne lenqeng dañ leen a téewoon Kaolack boobaak léegi, su ma jum yaakaar na def na 9 mois ñu ngi leen soog di bàyyi. Mësu cee wax, mësu ci yoonam newu ci. Heure bu ñu ko waxaan, xam nga lu mu leen wax? Ñoom ak xale yi ñu téye kaso ga ñoo yem képp, nañ toog muñ rek ba lu Yàlla dogal. Defuma ci sama loxo, ñaanuma ci, ñaanluwuma ci. Lii mooy nit. Beneen bi ci des, nga jàpp ay nit, imagine toi 3 mois, 6 mois. Man xam naa ci koo xam ne nii, billahi wala taala, semaine bi mu oowee nit di ko wax pour mu jàppale ko ci location am, semaine boobu lañ ko jàpp yóbbu, fayagul location am, jabaram di tong tangal di wër, yor ñaar doom, ñetti doom. Léegi ak yooyu yëpp nga dajale ko, maam toog ci ne yow da nga am jàmm, doo am jàmm. Détenu politique yi defuñ dara. Macky Sall moo yàq réew mi ba yàqaatoo réew mi. Nañ bàyyi ñi des ci maam ci kaso gi, ñi nga xam ne amuñ tuur, nañ leen kaasal ñu génn. Ndax fi mu toll nii, bu Ousmane génnee, Macky Sall la mu bëggoon am na ko, dootul nangamati. Ousmane bu fekkee day waxtaan moo tey.
Bu waxtaanut moo tey. Moom ba waxtaan ak askan bi jotee, Ousmane nag nay leer nag, mosul wax ne du ma waxtaan ak Macky Sall. Xam nga sénégalais yi dañoo bëri ay diabolisé, te fi mu toll ni ñun ñoo ëpp ay opposant Macky Sall. Ñun Khalifa Sall mu ngi ñuy opposé, Barthélémy mu ngi ñuy opposé, waa PDS ñu ngi ñuy opposé, waa APR ñu ngi ñuy opposé, ku des Idrissa Seck yi ñu ngi ñuy opposé. Ousmane Sonko jëlagul réew mi Pastef, mais dafa mel ni ñoom ñoo jiite réew mi, parce que danaa ñëw foofu démb sa soppe démb bu ñëwee nar a soppaliku sa noonu tey, da ngay xamal sénégalais fa nga jugee ak moom bam nar a taxaw pour nekk sa noonu tey, pour àdduna xam ko. Te danañ ci ñëw la cas affaire de Khalifa.
Laataa muy jeex, laataa ñu ñëw itam ci mbiru maître Ngagne Demba Touré, ndax sénégalais ku nekk itam ma nga cay wax, ku nekk ma nga cay yey yàbbi. Ñu ñëw ci clinique bi, ñu waxtaan tuuti ci clinique bi, wax li nga xam ne moom mooy li gën, li nga xam ne moom la askan wi gën a soxla. Xam naa ne ba ca gën a fës wala bi nga xam ne moom la nit ñi gën a soxla nag, moom mooy kàddu kër gi, ndax nag wër na àdduna pour l'instant.
Alburax, wax naa ko, waxati ko. Émission tay bi nag damay ñambaas rek, parce que dama ko bëggoon a jagleel spécial wax ci Ousmane Sonko. Bu dee 5 minutes yu mujjee lay doon it, da nga ma ko may ci ay mbaaxam ak li mu war a mën a yoree réew mi, ndax nag dafa jot ñu xamal ko nit ñi jamono ji. Amal ay milliards, mënoo def sa kaw soxna 5 minutes. Boo génnee, boo ko joxoon ni milliards it, milliards du ko saf dara, ndax am na loo xam ne amul kër ndeyam, amul kër baayam. Même bu fa amee it, ña fa nekk mënuñ koo jëriñoo, yow yaa ko mën a jëriñoo. Kon boo ko jëlee, na nga ko bégal. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Yonent bi nee na képp koo xam ne biir na leen mënoo ci sa soxna moom mu jot bànnee xam nga ne da ngay takkee ci soxna àq jooja bu ca dugg, ndax lu la dal yaa ko teg sa bopp. Góor mën a am ay milliards te du am kàddu ci biir këram. Ñu indil leen traitement ngóora, mais ñun suñ slogan tuddul ngóora, kàddu kër gi la tudd. Kàddu kër gi mooy lan? Mooy nit su fekkee mun na bëggal soxnaam ba mu kontaan ci côté néeg ba, maanaam même bu dépasse manqué woon it, soxna si dana ko mën a muñ uti ko. Mais heure bu lal ba manqué rek, boo ko doon jox lu mat it du mën, parce que li manqué mënu ko uti feneen, parce que mënut am ñaari jëkkër, benn jëkkër la mën a am. Moo tax ñu indil leen kàddu kër gi. Bii moom mooy ki nga xam ni maanaam day tax nga yéex a jot sa bopp. Bu dee kuy gaaw jot boppam moom sunguf si nii. Bu fekkee sunguf bii la aussi tamit même chose. Bii moom mooy defar ndox maniyu. Ndoxu maniyu nag mooy li ñuy wax sperme. Maanaam dafa am ñoo xam ne seen bos du maanaam du far, du baax baax boo xam ne walax njaan yi ci biir yi nga xam ne dañuy daw di ko njëkkalaan di ko jël pour dem ci ndëneer ba, mooy bul ba nga xam ne comme genre ronron la ko Yàlla liggéeyee. Bu ñu ñëwee dañuy mbëkk. Bu fekkee ñaari mbëkkandoor duggandoor, seex lay doon. Bu fekkee benn mbëkkandoor dugg, mu nekk nangam. Léegi yeneen yi ci des yëpp dañuy deeyaat. Deegoog ñuy deeyaat nag moom moo lay may énergie yow nit ki pour nga mën a dund, pour tàngooru doom ñi nga xam ne yaa ngi koy ëmb mu koy mën a souffrir, parce que do nit ak i noppam mën a juddoo ci biir. Loolu kéemtaanu Yàlla rek la. Waaye képp koo xam ne sa ndoxum mën yu baaxul, bii daf koy defar. Am koo xam ne lim yor dafa tuuti wala mu gàtt, ñu baal ma ci kàddu gi, damay jàngale, du yara di ko. Bu fekkee li nga yor dafa gàtt, jigéen pour mu yëg plaisir maanaam borom këram da nekkul maanaam tëb rek sëy ak moom mooy tax mu yëg maanaam plaisir am. Boo demee, am na benn téere bu koy jàngale, nee na jigéen fi góor di jotee boppam foofu lay déparé pour sentir boppam. Léegi nag maanaam bu fekkee borom téere li la jàngal ne la léegi loolu noo koy defee, dañ ne la yow góor gi xaajal sa dund gi ñaar. Booy jëflante si soxna mooy lan? Mooy boo jàppee ne 30 minutes ngeen war a jëflante, 20 minutes yëpp du nekk loo xam ne da nga ko war a war ci yëg ci kawam. 20 minutes yëpp maanaam da ngeen sekk loo xam ne dana ci sentir boppam ba li ñuy wax ndënër bi génn. Bu ndënër bi ñëwee nag, bu fekkee da ngaa yor sàkkara bu gàtt, doo mun a jot bànneex boobu pour moom mu yot mu yëg boppam. Léegi borom sàkkara bu gàtt nag moom la ñu indil kii nga xam ne ñu ngi ko liggéeyee ca geresu gëlëm ak karité ak ay mbir yu ma bëggut a wax, parce que gars yi dañoo mën a pirate. Képp ku koy diw ci sa kanam daf koy yokk te dafay dëgëral sidit yi. Bu fekkee daf la nag daf naan lu mën a yokk amut. Ma ne la nit ku ñuul kuk, Yàlla bindee la nga ñuul kuk, juddu sa ndey ak sa baay ñuul kuk, dem ci tubaab yi ñu pikiir la nga weex tàll, ndax loolu mën na nekkam déet? Nit koo xam ne da ngaa ndaw nga ñëw ne damaa bëgg am yi, xaw ma nu ko xale yi jigéen wax as, xaw ma ñu defal la ko nga am ko. Léegi ñu ngi monté lépp ci àdduna. Yàlla ne maa farat naa fii kitaabin min shay'in, mu ne yéen jullit ñi defal naa leen lépp. Fekk booba dafa am ku doon laaj yonent bi benn mbir, Yàlla tënk ko rek ne ko: "Hey Muhammad, maa farat naa fi kitaabin min shay'in", nee leen lépp ci alxuraan, nañ ko dem gëstu. Mais nag mu def virgule ne balañ koo gëstu ji nañ tuub. Ku fekkee ko bañ kumpale nag, balaa tee alxuraan dana ko jaral mu ne xaaral ma dem tuubi ji, ma xool kon Yàlla li ñu wax nangam. Ci misaal, am na benn yéeféer bu ñëwoon sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu, ne ko: "Dégg naa lépp ci alxuraan." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Bu fekkee sama tur man mu ngi ci alxuraan, ma tuub." Mu ne ko: "Noo tudd?"
Mu ne ko kuuka, mu ne ko xay wa tarakuuka xaa'iman qul maa indallahi xayrun. Mu ne ko tuub naa. Même bu waxoon beneen tur bu amul ci alquran, bu la neexee nga ne ko wala xad karramnaa bani aadama wa hamalnaa fil barri wal bahri, ndax nit nga wala doo nit? Bu ne nit laa, nga ne ko yaa ngi ci alquran, Yàlla nee na yow laa gën a bëgg ci li ma bind, loo ci man dara. Kon nañ dellu ci alquran te génn ci mbiru tubaab bi. Gis nga mbiru ngóora, tubaab mënu ko faj. Man ñaata ay client wu tubaab ak naar li ma ci am kenn xamu nu mu toll. Billahi wa rabbul kaaba, Maroc gii su ma fa duggee pour ma génn problème la. Ñi nekk Casa, Dakhla, Rabat, Rabat ville, ñëpp xam nañ li may wax. Bu fekkee nag maanaam koo xam ne la tubaab la, tubaab li man mooy jox la ay comprimé nga naan ko, maanaam bu dosage bi jeexee mu def la nelaw yu métti, te loolu bu yàggee baaxul sa cœur, sa xol, parce que li nga war a verser semaine moom la lay dajaleel nga verser ko ci benn fan. Boo pare nag yaakaar ne yaa rey gaynde gi, même pas une semaine nga daanu cardiaque wala nga yor malaise wala yenn feebar yi baaxul ci yow. Mooy comprimé yi nga xam ne tubaab bi moom la ñuy joxe ak bu mu mënti doon que ça soit. Mais bu fekkee garabu olof la nag, lim gënee loolu parce que ferñeent Yàlla daf ci def barke goo xam ne nii lépp loo xam ne fajee nga ko ci mu wér, du ànd ak dara. Te ñun suñ lépp dafa tënku ci sunguf ak ren ak alxuraan. Ñu ñëwaat ci yow koo xam ne nii nag daf ne ma kàddu kër gi traitement la, mais man damaa bëgg loo xam ne dama koy naan léegi, bu may jëflante ak sama soxna mu réagir léegi, mooy li ñu ooyee jooni jooni, patriote di ko wax gatsa gatsa. Muy bii, ñu baal ma ci terme bi. Bii képp koo xam ni maanaam yor nga seet wala nga yor maanaam nga tukki woon ñibbisi ba fi soxna soo xam ne parce que seet la def ngeen 10 ans gisante wu leen wala nangam, nga bëgg mu bëgg ci yow, nga bëgg ci moom, kii boo ko jëlee incha Allah rabbi bu neexee Yàlla da nga mën a jëflante 20 minutes te amul benn effet secondaire. Moom tamit am koo xam ne daf ne sama yaram dafa tilim, moo xam kortu la, moo xam cat la, moo xam làmmiñ la, parce que da ngay gis góor goo xam ne macha Allah dafay yor, dafay rafet, dafay nekk góor, mais pour mu mën a téye soxna du maanaam du ko xam, cat sonal na ko. Da ngay gis jigéen joo xam ne it macha Allah noonu la mel, mais ku ñëw mu dàq. Lu ko waral mooy rab daf koy def, cat gu yàgg ci yaram daf koy def. Saabu bi nag ñu ngi ko liggéey ci ay turu jinne ak ay turu Yàlla yoo xam ne nii lépp lu mu fekk ci yaramu doomu aadama daf koy dindi. Billahi wallahi wa taala, lépp lu mu fekk ci yaramu doomu aadama da koy dindi. Gannaaw boo sangooy saabu bi juróom-ñaari fan ba pare, da ngay ut juróom-ñaari puso nga jam ko ci saabu bi, gas pax suul ko. Képp ku la nar a fexeel wala képp ku la yéene lu bon, danañ ñëw mbalaanu càngaayam ak ku mën a doon. Kii boo demee ci magu Saalum dañ ne ba bu ko jox ne moom porte kii, parce que nit bu la xoolee xool bu la neexul sax, amaana musiba am. Te mën ngaa dëkk ak nit ci même kër, bokk ak moom ndey ak baay wala nga bokk ak moom même baay, du la bëgg a xool. Bu fekkee nag koo xam ne def na ma dama lay seetaan sans limite, ma fay gis nit ñoo xam ne li ñuy apprécier ci yow bari, ñi la bëgg a gis bari, ñi bëgg a toog ak yow bari. Waaye nag lu waral maanaam tur woowu, te boo ñëwee Léona Niassène nekk sët ci maam Khalifa, maanaam bokk nga ci ndaw yi nga xam ni maanaam buñ dee position la, su ma yeboon ne 1000 position nga taxawee ci soriwaay, waaye mënoo lim xalifa bi, lim kasa topp ci moom, lim limaat ba muy juróom benn nit wala juróom-ñaari nit tegoo ma ci. Ma ne la loolu wa anna al fadla bi yadillah yuti man yashaaw la, ngëneelu Yàlla, Yàlla moo ma ko jagleel, du ma ci ndamu, ndax wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis, la in zakartum la azidannakum. Waaye nag daf caa bokk ci bayre, mooy parfum bi. Parfum bi ñu ngi ko liggéey ci wàccu Yusuf. Xam nga wàccu mooy kanamu yonentu Yàlla Yusuf, xaatim bi moom lañ liggéeyee lii, boole ko ay cuuraay ak parfum yoo xam ne Inde lañ ko jëlee indi ko. Bii alburax, képp koo xam ne xëy nga laal ko sa loxo nii trois fois, def nii, laal sa xar kanam, génn uti amoo, boo ñëwee delloo la sa alal. Képp ku ko laal, billahi wallahi wa tallahi, nit bu la bañ laa la wax dana la romb nuyu la te du ko tey. Barke alxuraanu karim. Te loo wax dafay dugg ci xol doomu aadama yi. Bala maa gëm na xoolal yow mi may saan ba xam li ma wax dugg na sa xol wala duggul sa xol. Bu duggee sa xol lii lay laal, bu duggul sa xol nag xamal na yow dangaa bokk ci ñoo xam ne nii ña Yàlla kaste seen xol te duñ gëm lañ. Mënuma ci dara. Am koo xam ne nag daf na ma ah loolu yëpp neex na de, waaye am moo ñu sonal, muy wàllu wërsëg. Ma ne la wërsëg maa ngi ciy defar jaaro, mooy jaaro bi ma takk, muy jaaro Léona Niassène bi, yàgg naa ko fee wax. Jaaro bi du moom portugais lañ koy defaral, te képp kuñ koy defaral amul naxe, amul dara. Xaatim bi ci kaw per bi lañ koy bind. Buñ ko yónnee ci réew naare bañ bind ko ba pare, dafa am koo xam ne ma ngi ca diggante këram ak Kaaba ga, yaakaar naa su ma juumul matul 5 mètre. Damay dajale tolloog 33 per, man maa asim 33 yooyu di ko yónnee. Bu ma heure bu accès ma ne ko jàngal ma ci 92 yaasin per bu ne, yëkkati la ma koy weexal jox ko, bu ko paree jox ko GP yi ñu indiwaatal ma ko. Bu yegsee nag ci lañ koy soog a monter defar ko. Bu ñu ko defaree par nag maanaam ñett rek la soxla. Am na ko xam def naa ma ndax dafay jar listixaar, ma ne ko jaru ko. Doomu aadama ñett la soxla, muy kaaraange, protection, bayre nit ñi bëgg ko, wërsëg lu mu uti am ko, soxlawul leneen. Benn benn baa ca des muy fan wu gudd, Yàllaa ko yor, nit yoru ko, ñaan mënu ci dara. Bu fekkee nag ñett yii la nag moom mooy mook jaaro bi ñooy ànd, bu ñu la ko joxee noppi ngaa ñàkk ci aw suuf.
Bu fekkee koo xam ne nag sa am-am àggul ci mën a am jaaro bi, ndax jaaro bi moom dama koy wax ci kaw, mayewut, saraxewut, leblewut, waxaalewut, ndax dama koo jàng 2 at di tarbi yu góor goo xam ne ni moo ma jox secret bi. Ba ma ko joxee ba pare, daf ne ma pour ñu valider ko, demal sa wayjur. Ma dem sama wayjur, sama papa ne ma da ngay bàyyi lépp looy def, ñëw toog 3 mois fii ci kër gi. Man nekk fa ak moom. Imagine toi, sëriñ nu mu fiiree nit ñi, dama ku ñëw mu def ma taalibe, demal, demal nga bind nangam, demal def nangam. Fa la may teg ba yenn heure yi bu soog di ma wax demal tëri. Te maa ngi yor sama aawo. Ba jox ma ko jotee, damaa ñëw benn jour, sama xel laa wax rek ne tey moom bu ma paa bi joxut nangam dama ko fay ba, parce que comme def taalibe lay wër. Man damaa yor soxna. Bi ma yegsee ba mu ne ma nii: waaw, li ma lay jox nii nag, duñ ko bind ci këyit, duñ ko bind fudut suuf, suufu ko attan. Même wallahi azim, tur woowu boo ko tàppee woon ci ordinateur machine, booy bës ok, ordinateur bi ne tëll toj. Barke alxuraanu karim. Moustapha Niass mi nekkoon président assemblée nationale, mi ngi may dégg, xam ne tur yi may wax, xam na fa mu ko jotee ak na mu ko jotee. Keroog ba muy jaay sa tàppe ko ci ordinateur bu mu ne tëll, dafa daw, dafa daw ba bàyyi fa dàllam ya fii kër Tafa, gannaaw kër ma jabel. Dafa am tur yoo xam ne suuf rek ko attan. Bi ma koy jàngal, dañoo ànd man ak moom ba gannaaw dëkk bu ñuy wax gannaaw ñunguti. Boo ñëwee ba kër ma jabel, da nga ciy teg, su ma jumul, kër ma nonga. Boo ñëwee kër ma nonga, Tayba Mbayeen. Boo ñëwee Tayba Mbayeen, soog di ci teg ñunguti. Boo ñëwee ñunguti, buntu ñunguti wàlla àll boobu xam naa fa, dafa laa jàngee. Léegi nag bi ma koy jàngal, dañoo ñëw ba jaroon garabu dimbu. Mu ne ma sëggal, ma sëgg, mu sëgg, bind ñett baat yi, ne ma xoolal, du ma ko bindaat nag, du ma ko bindaat. Ma xool xool, mu ne ma xam nga ko? Ma ne ko waaw, xam naa ko. Mu effacé, ne ma bind ko, ma bind ko. Mu ne ma duñ ko bind ci kër, duñ ko bind ci këyit, duñ ko bind ci ordinateur, mooy seen machine yi ngeen yor yéen xale yi di tàppee. Ma ne ko waaw. Mu ne ma tur wi suuf rek ko ko attan, waaye tur wooyee loo ca woo Yàlla mu usi la. Barke Muhammad, bu dee bëggoo dem kaso, boo ci oo Yàlla mu usi la. Bu dee nit dalaa bëgg a toroxal ak kum mën a doon, nga dem nga ba bëggut dem ci ron dimbu bind ko oo turu ñetti yoon ne ko xalakal ma diw, barke Xalifa Ñas mu alaku. Waaye nag bañ ma koy jox, sart bi daf caa bokkoon ne bu yàq, sama baay def na ma heure boo jubloo pour yàq ci doomu aadama, Yàlla nga yàqu. Lii la ma wax: heure boo jubloo pour yàq ci doomu aadama, Yàlla nga yàqu, waaye heure boo jugee pour defar ci lépp looy defar, Yàlla defaru. Alburax, sama yaay daf may wax bu am solo. Dañoo toog benn jour di waxtaan, mu ne ma waxuma ne da ngeen du ngeen sonn de. Ma ne ko waaw. Mu ne mu fekkee maanaam li ndey di sonn ci kër baay dana wàcc ci njabootu doomu aadama. Ma ne ko waaw. Mu ne ma ku leen fexel sànku, waaye nag bu leen fexel kenn. Dégg nga wax jooju? Mu ne ma ku leen fexel sànku, waaye nag bu leen fexel kenn, ndax boo tëbee ne duñ ma dóor, bul dóore, boo dóoree rek ñu fayu. Mooy li ñu oo Macky Sall rek. Ku bëgg listixaar mooy seet, ku bëgg ñaan, ku bëgg maanaam say grade yëkkatiku, ku bëgg palu, ku bëgg nit ñi bëgg la, nit ñi sopp la, tawaan aw karaan, ku bëgg papier, koo xam ne da nga bëgg boole mooy noob boo noob goo xam ne nag jubluwoo ci, parce que koo xam ne day am, day nekk ñaareel, kii nekk aawa, mu ba fa aawa bu ñu ne damaa bëgg nga defal ma sama jëkkër loo xam ne lu ma ko wax mu topp ma. Léegi boo ne ko fasal sa aawa, mu fase ko, kan ma yor àq? Yow sëriñ bi yaa ko def. Moo tax ma ne man su ma bala ma la nobal dama lay laaj. Léegi bu ma la laajee nag, yow même soo ma fenee sax, boo léegee man sama àq dañ na ci, danaa def la ma man, parce que man sama nopp bu jàppee du ba. Man si xaxaaru laay nopp, ci aliwoo xànjar laa koy bind, teg ko ci kii, zikar ko, wérdu li may werdu. Kooku amul mbindeef mu ci mën a rëcc. Xaaru tàng na tàng goo xam ne koo ci dugal am nga problème. Bu dee lu jëm ci wàllu clinique bi, loolu la. Numéro expresso bi mooy clinique bi, numéro 78 bi mooy sama numéro. Waaye Alburax, lii lu muy neex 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 neex, parce que man ñaan kiiwu ma ci, soowu ma ci. Damay ñaan ndax damaa judd ci kër ak ñaan. Xalifa Ñas di sama maam, jur Alaaj Babacar, deuxième xalifa général maam Xalifa, Alaaj Babacar jur sama waajur. Kon man dama dëkk bokk ci kër ak ñaan. Kuy Xalifa Ñas, may la preuve mooy papaay Sidi Lamine Ñas di maamu Oustaz Adi Ñas. Ma jàng alxuraan ba pare, sëñ Oustaz Adi di sama rakk waajur jël ma yóbbu ma jàngi xam-xam. Kon man lu ma war lu dul xamle, loolu kese ma war. Waaye nag bokkuma ak yeneen sëriñ, wax dëgg na Yàlla, maanaam jëluma yëfu sëriñ def ko muy mécc. Man maa ngi commerce ci côté yëpp. Maa ngi jënd dugub ak a jaay, di jënd gerte ka jaay, di dugg ci àll Saalum, tëdd ci pajaas, di lekk ci cere ak ñalang ji, di lekk ci cere ak mbuum ji, di lekk ci cere ak nungutu gi. Xam nga luy nunguti? Ñu ko xam ci Dakar fi bariwut de. Gis nga bu àll bi kiyaan ba nga xam ne doomu dimbu yi ci kaw wadd nañ, dañuy jël doomu dimbu yooyu xar ko, lell ko, togg ko, moom la ñu ooyee kii. Kooku moo dàq yàpp ci siise siise yi. Loolu boo ko mosoon nga xam ne yàpp du dara. Waaw, loolu moom yaag jaayee ni la. Voilà. Léegi daal nga déggee ci ne maanaam ñun ñëwuñ pour maanaam pour business ci mbiru sëriñ ak yi, dañ cey juddu, mu nekk don si ñun, ñu jàng ko, war ko pratiquer.
Fasalu ahla zikr gi moo tax mooy ñi xam nañu dimbale ñi xamut. Heure boo dimbale ki xam, heure bu dimbalewul ki xamut te man ko, bu ëllëgee yawmal xiyaam Yàlla dana ko duma. Mu ne ñi man nañu dimbale ñi tane, ki man bu dimbalewul ki mënut nangam. Yow naka ngay nekkee Dakar yor 1 million rek laa wax sa poche, nga xëy génn croisement Cambérène gi, buntu Pikine, extra extra, fekk ay maire yoo xam ne dañoo yenu ay bool di jaay ndox, nga yow boo tourné toog ci plateau ne maa ngi dimbale ay nit. Waxoo dëgg, da ngay fen. Sénégal ak bëri ñu ñu war a dimbale. Boo ñëwee ci ron buntu bees doore rek nangam, da ngay gis ay maire yoo xam ne seen doom yi ci buntu bees doore yi la ñuy màggee, location amun ko, te borom bees doore ba wala ka ko tiim mi ngi tiim ay milliards, bët bu set lekk day tëg kooku noonu. Ñu ne mën nañoo dimbali doomu aadama, mënuñ ko, dañuy fen, dañuy fen. Voilà, ñu jàll ci politique. Man nag, boo may laajati bëgg laaj yu neex, dama laaj ci Sonko.
D'accord, léegi fi ma lay laaj moom mooy keneen ki nga xam ne demoon na dikkaat, waaye ba mu dikkaatee ñii rafetlu nañ ko, ña ca des ñaawlu ko, di maître Ngagne Demba Touré. Lan ngay wax ñi nga xam ne tey dañ ko doon xalab?
Waaw, xam nga ki la bañ démb mënu laa bëgg tey. Loolu moom c'est impossible. Benn ñaareel ba mooy bu fekkoon ne ku dem du ñëwaat, kon yonent bi ba ko Yàlla génnelooyee Màkk mu jëm Medina du ñëwaat Màkk. Benn bu fekkoon ne ku dem du ñëwaat, Cheikh Ahmadul Bamba bañ ko man exilé yóbbu ko tooñ ko, konoon ba mu amee ndam du ñëwaat. Waaye dafa ñëw ngir maanaam ngir lépp lu mu doon liggéey ay taalibeem jëlee ci ak mbégte. Beneen bi ci des mooy konoon Alaaji Maalik it ba mu demee Ndar du ñëw Tiwaawan, du ñëwaat Tiwaawan. Konoon Maam Alaaji Abdoulaye Niass ba mu demee Jolof du ñëwaat Kaolack. Extra extra, mën nañ koo limee ay limi lim di dem. Gis nga noon noon rek lay doon, soppe soppe rek lay doon. Waaye Yàlla nañu Yàlla musal ci noon bu am xel ak soppe bu dof. Noon bu amee xel, heure bu la teg palaalee jàpp la. Ñun nag Yàlla daf ñoo dimbal, daf ñoo booleeg noon bu ñàkk xel muy Macky Sall. Yàlla daf ñoo booleeg noon bu ñàkk xel lool, di doxee xolam rek, mas ta doxee xel ci commencement ou fin, parce que fa mu commencé woon ba muy jël réew mi fa la mujjee waat. Mooy ba muy jël réew mi dañoo teewoon ay détenu politique ñii ñu koy xeexal ba mu jël réew mi. Ba mu jëlee réew mi, détenu politique yooyu bawut ci kenn, da leen a téye ba heure bu ko neex mu bàyyi leen moom Macky Sall. Ba mu jëlaatee réew ba muy wàcc réew mi it dafa jàpp ay doomi jàmbur tëj leen ba mu neex ko mu tëjiwaat leen. Kon noonu la jëlee réew mi te noonu la ko delloowaatee. Mais nag ci gàttal mooy Ngagne Demba Touré li mu war a def la def. Gis nga dama dugg ci benn oto bi ñuy toj kii bi, kii yu Ousmane Sonko bi. Ma dugg ci benn oto kilifa bi may bëgg a génn mu xëcc sama loxo ne ma sëñ bi bul génn. Ma ne ko ah, mu ne ma Ousmane def ni am na ñoo xam ni maanaam ñu dugg ci kaso gi, junney nit dugg ci kaso gi ñoo ko gën. Ma ne ko ndax lan? Mu ne ma heure boo génnee def live vidéo. Ma ne ko waaw. Mu ne ma ñun ñëpp kaw ba suuf dañ koy seetaan. Barke Alxuraan, kaw ba suuf dañ koy seetaan. La preuve kay, démb su guddi rek dafa am benn responsable Pastef, su ma waxee dana xam turam, bu ma oo ay vers 23 heures, dafa ma oo ree bay bëgg a dee, ne ma sa benn vidéo laa seetaan léegi TikTok, yaa sa dëkkandoor bi ci kaw. Ma ne ko ah ok, nangam nangam, ñu waxtaan. Moo la war a xamal na la lu waaye di wax ne wax jàmm. Koy wax Ousmane dégg na ko ak ñaan ak Ousmane. Ngañ dem ba doxalal, bul déglu ñii. Buñ sañoon képp ku bokk Pastef doo dugg ci réew mi. Ñiy wax loolu yëpp ay nervi yu ñu yónni lañ ci télé yi ngir ñu tilimal sa der. Waaye yow bala Ousmane jëlee dénk la responsable zip, ngeen war a xam ne maanaam yëf yi day dem waaye du day jëm kanam waaye du arrière. La nga war a def Sénégal def nga ko, la nga war a def Mali def nga ko, jeex na. La ca des nag bàyyi leen ñoom ñuy wax.
D'accord. Alors da nga ne woon sànq da ngay wax waxu wax baax baaxu président Ousmane Sonko.
Baaxu kii doo ma laaj ci xaaf.
Ah kay, maa ngi ñëw.
Xaaf mi waral coow li fan yi. Laaj ma ci xaaf ngir Yàlla.
Sénégalais ñi ngi laaj ci naan lan lay mer rek de.
Moom laa bëgg a wax.
Lan lay mer moom Khalifa Sall?
Xam nga boo àndee ak sa xarit, maag yow ñu ànd, ñu ne ay xarit lañ, ñuy dem di maanaam di gisanteeg koo xam ne yow sa coro la ci wax ju rafet, fekk man coro booba man maa la ko gën a bëgg, mais munu ma laa wax ne la ndaw si man maa la ko gën a bëgg, mais heure bu ñuy dem ci yoon bi dama lay utalal sikk ndaw si. Ah moom nag bu ñu àggee du ma nuyu, su ma ko nuyoo du ma fay, moom nangam mun laa bëgg ba pare bañ say xarit. Est-ce que dégg nga wax ji? Parce que bëgg-bëggam moo ne ci yow. Mooy lan? Mooy ñun ñëpp dañ ne bërët daw di bëgg Sénégal, dañ ne bërët daw di bëgg Sénégal. Xalifa taxaw ne Sénégal ay Sénégal mii de boo àggee du leen bëgg Sénégal mi nangam. Ndeke li ñuy wax yooyu yëpp bëgg a jàpp maam bëgg a jot ci Sénégal kese la moom.
Mais bëgg a jot ci Sénégal gi, tourné loo ko, tourné noonu la ko ay film, scénario, côté bu ne, côté bu ne nag tourné na ko. Khalifa Sall moo def point de presse, Sénégal yëpp toog di ko déglu, mooy détenu politique yi ñu jàpp nañ leen baax. Am na wala amut? Moo taxaw it ne détenu politique yi ñu jàpp, maanaam jàppuñ leen ci cadre Pastef kese lañ, parce que Taxawu am na ci, Pastef am ci, waa Déthié Fall am ci, keneen am ci. Beneen bi ci des mooy ba mu bokkee Yeewi Askan Wi, Yeewi Askan Wi naam demuñ ñoom dialogue, moom mu ne day dem dialogue. Lu tax mu ne day dem dialogue? Parce que dafay dem dialogue comme dialogue personnel am la, dialogue politique la, dialogue bëgg a bokk moo ko taxoon a dem, mais du pour Sénégal. Nay leer, dialogue bëgg a bokk boobu, firnde bi mooy avant muy dem la Ousmane génn def vidéo, xam la ne am na ñuy waaye dem ci dialogue yi, te ña fay daje yëpp benn stratégie dong la, mooy ànd maanaam sàkkal pexe Ousmane Sonko, waaye demuñ fa ngir intérêt Sénégal. Te man kenn du jël pistolet teg ko sama bopp ne ma kaa ñu waxtaan. La preuve, ñii ooyee seen bopp kilifa, ñu ci ëpp ñoo doon taxaw naan ko naan Macky Sall dóoral ca dialogue ba, gëmal dóor, di firi ay alquran yàlla yi noo xam ne nii mel ni seen maama ko wàcce, du gëmal dóor, taxawal dóor, nangamal dóor ci ay caaxaan yoo xam ne. Mais ñuñ tey ñoo tourné waat ne ñoom ñoo nekk soppee Ousmane Sonko di ko kaasal. Dane Ousmane Sonko, dégg naa sa benn vidéo am ko ne Ousmane Sonko bu bokkul élection mi ngi mel ni xaw ma athlète boo xam ne dañoo dagg tànk bi. Waaw, athlète boobu ñu war a dagg tànk bi, yow yaa taxaw ne ko gëmal dóor, nga gëmu dóor, taxaw de tey publiquement nangu ne athlète bii moo dàq daw. Te daaw maanaam ci gannaaw ay say vidéo yi wala sa yenn vidéo yi ci gannaaw yi, athlète booba nga xool ko ba mu neex ko, nga ne ko nga ne athlète bi dafa paralysé, mënta bokk. Tey nga ne waat athlète bi paralysé moo dàq daw athlète yi nga xam ne ñu ngi en niveau extra extra. Beneen bi ci des mooy Khalifa, ñun man bokk man Cheikh Niass, dama la rusee woon sa benn rakk bu jigéen boo xam ne mi ngi bitim réew, di sama xarit lool, ngeen bokk ndey ak baay. Te bu ma tegoon ay vocalu ndaw soosu, ngay xam ne Khalifa li ëpp ci fameem Ousmane Sonko moo dee seen xol. Barke alxuraanu karim, billahi wala tallahi. Daf ne ma, mu ne waaw, mu ne ma diw de laa gën a bokk ak, waaye bu ma sañoon Ousmane Sonko mooy jiite réew mi. Ma ne ko ndax lan? Mu ne ma maanaam Sénégal lim laaj léegi ci fit, ci mën a téye réew mi, ci mën a xam fa ngay teg réew mi ak ci xam-xam, ci Ousmane Sonko la nekk. Mu ne ma maa ngi fii bitim réew malgré. Ma ne ko waaw. Mu ne ma sama doom yi sax Ousmane Sonko la ñuy doxante, moom la ñuy waxoo, dem nañ ba yóbbaale ma ci man, ba ma far bëgg ko, ba fàtte sax ne man am naa mag ju politique. Mu lay xamal ne la yëf yi raison lañ ko def, maanaam def du doon mobile ak nangam. Waaye Khalifa, yow naka nga mën a sàccee suñuy milliards? Naka nga mën a sàccee suñuy milliards? Ñu ne la kaay ñu baal la wala kaay ñu leeral ko, nga ne tànn naa ngeen baal ma, mooy admisé. Yow yaa ne tànn naa admisé ñu baal ma. Nga dem ci Pape Alé Niang it, mu ne la waa yow na maanaam bokk ak ñàkk bokk ak nangam nangam lu ca mënta xew, nga ne ko mën naa bokk rek. Imagine toi waxu personnel yooyu, mbooloo toog fi may ñaan yàlla na ma yàlla may nangam, yàlla may boo paree na ni tëfli, yow kese yaay tëfli sa bopp. Waaye yàlla nañu, yàlla nañu, yàlla nañu, même bu ñëpp amul jàmm it, yow mi ko ñaan di nga am jàmm. Mais boo waxoon ne nañ bokk rek sax ñu ne gor nga, waaye naa bokk rek, naa bokk googu moo la indil lii, moo la yóbbu waxtaani ji, ñu admisé la, garaate la, nangam nangam. Léegi nag ca biir admisé ba dafa am lu ca xew, mooy da ngeen a waxtaanee woon ne Ousmane Sonko dañ koy faagaagal, du dem, ñu bokk ci parti bi duñ dem. Yaa ngi dégg? Su ko defee la Bart doon imposé Ousmane Sonko ba Ousmane Sonko ne ko du ma sa morom, muy lan? Kaay nga jàppale Khalifa, Khalifa mag la, mu jiite réew mi benn benn mandat, buñ paree ñu retourné jàppale, mel ni réew mi moom ab natt la, ku tegg yaa moom. Loolu ñu ko jàppee ñoom. Léegi nag bi mu retourné ñëwaat waxaat loolu, Macky Sall nax leen, nangul na leen seen accord ba pare, maanaam admisé nangam te Karim. Bi mu admisé kii bàyyi Khalifa mu jàll, Karim taxaw, mu ne leen Ousmane Sonko jàllut, ñoom Khalifa tàccu. Yaa ngi dégg bu baax? Parce que problème bi fi amoon yëpp déggoo Khalifa wax. La tax Khalifa waxutoon, parce que da doon xaar bu Ousmane jàllut ba tey mi ngi es ci bu jàllut nañ dem dimbale Khalifa, nañ def nangam, nañ def nangam, mi ngi es. Moo tax moom Bart la maam jox bul bi rek na ko waxal lu bon rek, man ma toog. Bart di wax di sànni xeer, moom mu toog. Xam nga lu ci jublu woon? Bu Ousmane waxe woon ne nañ dem jàppale Khalifa, Khalifa dafay génn ne Barthélémy Dias nangam nangam, ku yaradiku la, nangam nangam, ñoom i neen ñuy xeex ci suuf, mel ni yëguñ la xew, fekk plan buñ tegoon la. Déglu bu baax li may wax. Léegi loolu amul nag, Khalifa nag plan am yàqu na, këpp na, parce que mënul imaginer Diomaye Faye mi nga xam ne buñ daan organiser meeting Yewwi Askan bi sax daawul mën a am siège pour toog ca kanam.
Leader am moo daan ñëw toog ci kanam, ñu wàcc ci suuf di ko fompal ay dàll, moom Ousmane di ko Ousmane Sonko. Maanaam li mu am dañ koo nanguwul, mais dafa weesu mayu Yàlla. Parce que imagine toi nga toog ci kaw chaise, ku mel ni El Malick Ndiaye ñëw jël musuwaar fompal la say dàll, takkal la sa laasu kii ba mu baax, mu ne la boros ndax ki maa ngi toog dend ak Ousmane fii la ak pes, maa ngi toog, mën naa la yónnee photo yi léegi. Mu ne ko maag Khadija Mahécor Diouf ñoo dend, mi ngi may dégg. Mu ne ko ndax baax na? Ousmane ne ko lu ngeen def baax na. Mu retaan dem. Kan Barthélémy Dias, Khalifa Sall daa ma sa toog ñu di ko fompal daal, da ko mas a def, du ko mas a def ba laa yawmi diin. Ak yeneen yu ñu mën a wax ak yu ñu mënta wax. Tey nag la wax neex ku ne di wax. Khalifa, ñun li ngay mer teguñ la ko. Li ngay mer Macky Sall moo la ko teg ak Yàlla subhanahu wa taala. Mooy da ngaa ëmb, da nga ñoo ëmbaloon mbañeel goo xam ne da nga koo laytaalee mbëggeel. Heure bu cofeelu mbëggeel googu jeexee te donte nekkutoon dëgg, mbañeel gi day génn. Beneen bi ci des nga ne fii ku fi réew xaw ma lan ak lan nangam nangam. Xam nga maanaam ñàkk a respecté sénégalais yi weesuwul ab mag mu ne léng am 60 ans taxaw naan ku réew sa kër xaw ma fii kenn jarul jaay réew ak wax yoo xam ne kenn mësula koo xamee ci àdduna, nga retourné waat di ko wax, dafay jaaxal askan bi. Dafay jaaxal askan bi. Te li ngay mer du dara, parce que intérêt général, même Ousmane Sonko bu demoon dialogue ak Macky Sall laa wax, génn suba suba ne dialogue naa ak Macky Sall, dialogue bi proposition yii ak yii la ma tëralal, ma tëralal ko yii ak yii, yem ko tëralal yépp, moom Sonko intérêt Sénégal lay doon. Parce que bàyyi xale yi lan moo ci jiitu nekk intérêt général? Doomam da caa bokkul moom Khalifa. Moom mooy seul njiit loo xam ne dañ koo téye muy jooy ëkket, jooy ëkket publiquement, vidéo yi nit ñi yor ko. Nga ne bëgg ngaa jiite Sénégal. Ousmane Sonko toj nañ otoom, fi mu toog la toog ne nii loxoom, gazé nañ otoom, di diw yëgu ko, demul ci hôpital yu gën a riche wala ndax hôpital Soma gi rek la dem tëdd fa di faju ji. Ñu pare di laaj ay dossier am ay nangam, borom hôpital bi ne joxewuma ko, ñu retourné téye ko ca gaaya geraf, mu retourné génn faf takk bracelet Pastef na nekk na patriote. Ndax leen injustice biñ teg Sonko mi ngi dugg ci moom. Kon il faut que ñu respecté ñu. Khalifa Sall mënoo muusa ko waane ba Ousmane Sonko du bokk. Fii laa ko yàgg toog wax, ñëpp di ko dégg. Ma ne leen Ousmane day bokk di nii wala si naa mindeef muy dox ci kaw suuf mënu ko teree bokk. Ñun gis nga dañoo mas a toog maag Ousmane moment yi ñu ko téye bees, toog bu diir bu gaaw rek, man ak benn waay may nëbbu turam, kilifa la. Biñ toogee di waxtaan këram, waxtaan bu yàgg bu yàggut, mu ne ma benn baat de danaa leen ko xamal. Mu ne ko waaw. Mu ne ma bu leen jug ci moowu Ousmane rek mooy suñu candidat ba li ñuy pexe sotti. Dégg nga wax ji? Bu leen ci jug, parce que kuñ xam fa nga jëm doo yegg. Te yonentu Yàlla Yusuf baayam dafa waxoon magame ne leen bu ngeen di dugg Misra, maanaam def leen ko ay porte porte, nañuy dugg fii, ñi awee ni ñii awee ne le, nga xam buñ jàppee ni ñii raw. Stratégie boobu la Ousmane Sonko jël. Mooy Macky Sall ñun dañ koo xam te xamuñu te duñu xam ba ilaa yawmi diin. Te waxoon nañ ko it ne ko bientôt 2024 ngay xam ñun ñooy ñan. Khalifa Sall mu lay neex ak mu lay naqadi, mënoo muusa ko waane ba Diomaye Faye du dégg président. Mënoo muusa ko waane ci kaw suuf, incha Allah bi hawlillahi wa quwwati, maanaam ba Ousmane Sonko du nekk président assemblée wala premier ministre. Loolu mënoo ko. Te Macky Sall nag foofu laay tëjee, daf ñoo dimbale alburax. Macky Sall dimbale gim ñu dimbale mooy dafa tax ñu jot ci Ousmane Sonko. Su ko dàqatoon impôt domaine duñ ci jot. Loolu ñu ngi lay sant ci dàq ba nga ko dàqoon. Su ko tegulutoon dossier Adji Sarr duñ xam jubuk Ousmane Sonko. Kon Macky Sall côté boobu ñu ngi la si sant ci tuumaal gi nga tuumaal Ousmane Sonko ak sa waa gouvernement. Ñu ngi lay sant ci tuumaal gi bu baax, parce que bu ngeen tuumaal toon Sonko duñ xam ak mbaaxam. Tuumaal gi moo tax ñu xam mbaaxam. Beneen bi ci des aussi tamit ñu ngi lay sant ci tëj bi nga ko tëj, parce que tëj bi nga ko tëj moo tax sénégalais yépp xam ne dictature nga, parce que ba nga ko tëjee nga ñemee toxal élection. Da nga koo tëj ñemee toxal élection, lu kenn ma sa ñemee Sénégal nga ñemee ko def ko. Adduna bi yëpp ànd nag ne li ñu booy bi doon wax dëgg la, te li ñu booy bi doon wax nag du ma sa am lu dul da nga koo jàppoon tëj ko. Benn ñaareel ba mooy ndeke xale yi ñu jàppoon ci marché yi ci lépp dafa gàccu ci gannaaw nga war a téye Ousmane Sonko. Ousmane ne la fekk tijjiwoo leen du ma génn. Bu loolu amutoon du am. Kon Yàlla lu mu def am na lu tax. Kullu shaaxatin laaxatin, bool bu ne am na ko bér. Jërëjëf Ousmane Sonko, jërëjëf Ousmane Sonko, jërëjëf Ousmane Sonko. Patriote siggi leen, weer wi seen weer la, at mi seen at la, ndam li seen ndam la. Kuñ mës a tëj boo génnee da ngay rus sëgg, say mbokk naa la dawal géej sangu ji. Ñu tëj la génn, nga génn nekk star. Loolu patriote rek, patriote rek ko am.
Ñu tëj la nga génn, ñàkkoon sa liggéey am liggéey. Ñu tëj la nga génn feebar. Borom hôpital Soma ba ne képp ku feebar ñëwal ma faj la gratuite. Patriote rek ku ko am. Ngay jënd café, taxaw ci buntu borom café bi, jaay ma café, takk bracelet Pastef, eh diw bàyyil am ma jënd la ko, sama mbokkam Pastef la, sama mbokkam taalibe la rek nga daan dégg, sama mbokkam Pastef la, am nangam ko. Nga dugg ci oto di dem, ngay fay, am ku wax la naqadi ca gannaaw ca Ousmane Sonko, nga ne ko waxoo dëgg nangam, xeex ba nangam, sama bu ne la tel sa paas, may naa la ko, patriote la comme yow, ñun rek ko am. Sonko lim boole xol yi ci biir parti bi dafa bëri. Patriote bu bañ moroom patriote am amul, amul, gisaguma ko. Patriote bu bañ moroom patriote am gisaguma ko. Loolu mooy wala tafarraqu bi hablillah. Yàlla mu ne booloo leen, ngeen nekk benn, su ko defee ngeen tegu ci buum gi leen mën a jëmale ci man, ngeen soog mën a yegg si. Ousmane loolu la incarné, ñun loolu lañu incarné. Yeneen parti nag li leen te mooy dañ fay judd ay at, nekk ci ay naxe, ci ay mitin, ci ay fen, ci ay caaxaan, yaakaar ne loolu mooy intérêt réew mi. Ousmane Sonko nag ñëw changé yëf yi, wan leen ne leen liñ am suñ ndaw yi man cee jëriñu, kenn xamul nu mu toll. Xoolañ suñ ñaata doom ñoo dee ci géej gi. Yoonu Nicaragua bi, li ma xam barki démb rek, am na ñett ñi ma doon oo ñoo xam ne ña ngi ci camp ba, seen yaay dañoo jaay seen takkaay lépp, ñu war leen retourner, ñu war leen retourner. Am sénégalais yu nekk foofa, nekk seen i mbokk, maanaam bona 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 bon ba gën a bon bonaanu. Yaa ngi dégg, mënuñ leen sax wa benn mbir la rek, maanaam jël leen garantie ci seen carte bancaire ñu dugg, buñ liggéeyee fay la, nga ne mënoo ko, te yaa ngi toog ci ay millions. Nañ delloo sa xel yi waay. Ñu nekk foofa ci Amérique mën a dimbale ñu nekk ci camp bi, nañ leen dimbale. Ay patriote dëgg ñoo nekk ci camp bi, ay patriote dëgg ñoo ne ci camp bi, parce que patriote weesuwul ñu teg sa réew fit na nga bëgg koo wax, mënoo ko wax, ne xaaral ma génn, bu ma àggee Amérique mën ko faa waxee. Loolu weesuwul patriote. Kon nañ dimbale ñu ne ci camp bi, ñi man nañ dimbale ñi mënut, ñi xam dimbale ñi xamut, ñi xam dimbale ñi xamut. Bu ko defee Yàlla mi ci kaw nag ëpp la ñëpp, yërëm ñëpp. Jërëjëf.
Jërëjëf kilifa gi, xam naa kon ñu bàyyi la rek nga daal di tàggoo, ndax nag la ñu tàmbalee moom mooy commencé ci Ousmane, yem ci Ousmane, luñ ci yokk rek dañ koy.
Loolu daal laay wër. Ma ni nañ fonk Ousmane, nañ déglu Ousmane, nañ gën a bëgg Ousmane, nañuy déglu ay wax wax yu ca gannaawam. Bu njëkk dama daan dégg ñu naan mag mag ñi bind nañ ba fi. Ousmane vidéo na ba fi. Amatul dara lu mu war a vidéo. Lépp lu mu waroon a wax ak askan bi mas na ko wax ak yéen. Dialogue bi 2019 la ko waxoon, ba ñuy oote dialogue. Réew moo xam ne sama cin tàkkut, nañ dialogue. Sama ganaar dee na, nañ dialogue. Sama jabar dem na, nañ dialogue. Damaa xuloog diw, nañ ko dialogué. Diw daf maa yoreel xaalis, nañ ko dialogué. Am réew duñ ko tabaxee ci dialogue, ci dëgg lañ koy tabaxee. Dëgg jooju Macky Sall wàcc na ko, gouvernement wàcc ko. Ousmane moo pare pour tegaat Sénégal ci raay bi ci dëgg ji. Jëli leen seen carte électeur yi, jëli leen seen carte électeur yi. Moodu moodu yi nag sant nañ leen, gërëm leen. Liñ ma envoyé ci ay vidéo réew ak réew, nit ñi dem di jël seen carte électeur yi, kenn xamu nuñ toll. Ndax rek bëgg woon Macky Sall na ko 10 heures pile lañ bëgg a tàqali koog yow, mu jeex tàkk au cause Ousmane Sonko. Imagine toi oto bu Sonko taxaw, Jomaay taxaw ci, ñu ne dañuy campagne ñoom. So loolu xol borom xol boo def attanu ko. Loolu man Alburax, loolu moom mënu ma ko seetaan, parce que damay crise cardiaque ca saasa. Te aussi tamit ñoo fi am, boo falee benn président am ñaari président, boo falee Jomaay am Jomaay ak Sonko, ñun kese ko fi am. Boo falee benn président am ñaari président, moo ku fal Jomaay am Jomaay ak Sonko. Loolu ñun kese ko fi am, kenn amu ko fi. Jërëjëf, Yàlla patriote bi gudd fan, am jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf Niass Koumba Abdallah, ñu ngi koy gërëm bu baax. Serigne Cheikh Tidiane Niass moom lañ seet si woon tey, doon waxtaan ak moom ci actualité politique, ñambaas ci li nga xam ne moom mooy clinique bi lee. Gërëm leen, sant leen bu baax. Dofu maam Khalifa la ñu seet si woon, borom def gis. Jërë ngeen jëf mbokk.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.